Mbokk yi, ndax politique bu ñu delloo ci baat bi dëgg duñ ko mën a tuddee li mu tudd muy politique? Am politique yi lii daal am pola, ndax leen nag li ngay gis ci ay kàddu ak di ko dégg ñoo xam ni tey jile mënoo leen a wooye lu dul ay kilifa fi ñu toll ci wàllum njàng, jàng ba agrégé ci langue yu bare bare bari, te saa yu ñu waxee ren bu déwee ne ñu génn ci ay kilifa yoo xam ni boo leen xoolee mënoo leen a qualifié fenn, te nee nañu dañoo bëgg a jubbanti Sénégal depuis 1960, même équipe, même discours, même personne yi ngay gis, même ay xar kanam ci rajo ak télévision yi. Mbokk yi, bu ko defee ñu samp laaj: ndax Sénégal yi ñoo am problème wala ndax suñu njiit yi ñoo am problème? Ñun ñii ñoo am problème, ndax su fekkee ki lay jiite daaw ba ren munta tàggoog yow, te saa yooy tànn moom ngay tànnaat, ndax yaa am problème wala moom moo am problème? Dafa am ñaari Sénégalais yu ne ci réew mi. Kii ab Sénégalais la boo xam ni samp na fi loo xam ni doomu Sénégalais yi mën nañ cee liggéey, lépp lu mu am Sénégal la ko bàyyi. Mu am beneen Sénégalais boo xam ni bañ ko xamee ba léegi ci tàccu ak soufflé ak politique ak di fexe nan lay defee ba jënd ay temps d'antenne, di neexal lenn ci ay animateur ak lenn ci communicateur traditionnel yi ak lenn ci waykat yi ak borom gémmiñ ñu rëy yi, ñu dëkkee di ko tagg guddeeg bëccëg. Ndax kooku moo bëgg Sénégal wala ndax Sénégalais bee moo bëgg Sénégal? Te pourtant léegoo-léeg dañuy dégg ñu naan Sénégalais yi dañoo xiif. Mbokk yi, daañuy cof as lëf ci wan leen Sénégalais yi ñu am ak Sénégalais yi ñu jiite, ngeen dégg seen communication. Ndax ñii war nañoo jiite ak kër bay jiite ab gox, waxuma laa sax ab quartier, ba ñu leen di jox am réew? Idrissa Seck tey nee na saraax ci biir gouvernement bi, te pourtant démb bi muy xuloo gaañe am na ay kàddu yu mu leen daan wax. Mbokk yi, waaye balaa loola, Gelawaar di film bu am solo boo xam ni daana fi daw te ñu waroon di ko teg saa su nekk. Am na ay kàddu yu mu daan yëkkati, rawatina njiit yi incompétent yi ñuy tànn teg leen suñu kanam, ñu dëkke lekk xaalis ak yar biir ak yari lex.
Baaraam buñ talal ab joxoñ la, xam ngeen loolu. Ante juróomi baaraam yuñ talal kuy romb. Yelwaan la.
Yalwaan.
Yelwaan la.
Gelawaar.
Te dégg ngeen su njiit yi ñuy sant ak di gërëm. Gërmaande gu amul ab. Xool leen su njiit yi. Boo ci gis mu ngi bég di layam layami suñ kanam di daagu.
Mu ni.
Xool leen su njiit yi. Boo ci gis mu ngi bég di layam layami suñ kanam di daagu.
Wallaay ndeysaan. Gelawaar. Ñun nag.
Ñun nag, ñun askan wi nga xam ne amuñu kaddu, amuñu fayda. Coo.
Gelawaar, lan moo war askanu Sénégal?
Ma ne nañ leen ubbi suñ bët yi xool. Coo. Ñoo ñàkk jom, kenn amatu fi jom. Munatu ñoo sigi xool kenn ndax gàcc.
Gelawaar, lii lépp nga fi wax, kan moo ci war a taxaw?
Loolu ñun ñoo ci war a taxaw, du kenn.
Gelawaar, lan la suñu maam Kocc daan wax?
Suñu maam Kocc Barma nee na su fekkente ne bungaaree as gor dee ko jox suba gu jot li muy dunde, bu yàggee nga soppi ko mala.
Mu ni.
Suñu maam Kocc Barma nee na su fekkente ne bungaaree as gor dee ko jox suba gu jot li muy dunde, bu yàggee nga soppi ko mala.
Nga soppi ko mala. Ñu bàyyi leen ngeen suivre te déglu ñi ñu jiite ni ñuy waxee ak askanu Sénégal. Idrissa Seck, président Macky Sall ak Youssou Touré. Ndekke yoo Idrissa Seck yàgg nañ koo dégg ci coowal milliard. Waa ana milliards ya? Loolooy li jar a laaj. Fan la Idrissa Seck dugal milliards yii ñu ko daan laaj ba léegi moom la askanu Sénégal di laaj? Idrissa Seck sax moom lan mooy liggéeyam? Lan la liggéey lu ko war a may milliard? Laaj la bu samp. Ay question la yu ñuy laaj. Bari na ci réew mi nag ñu fi nekk ay milliardaires. Lan moo leen may milliards yi ñu liggéey? Baye Assane Mesere boo ko fekkoon mu toog, nga fekk kook 1 milliard, waroo jaaxle ci lu tax mu am ko, ndax guddeeg bëccëg, suba ak ngoon mi ngi liggéey, xam nañ ci lan lay yëngu. Waaye nit koo xam ni ba nga juddoo ba léegi ci politique nga ko xamee, amul benn entreprise bu muy liggéey di fayee ko. Ah, ñu déglu leneen ci ay kàddu ñan ñoo ñu jiite.
Xam nga gaañ yi da ngay toog jàpp sa njàmboor ñu lay cuqut gaynde guy nelaw wala boog di dajan bu ko yee, parce que boo ko yeewee sa kaw lay dal.
Idrissa Seck, ba Macky Sall ñëwee Thiès ni la wàññil sa kàddu yi, lan nga ko wax?
Ba Macky Sall ñëwee Thiès ne ma wàññil karawaas yi, dama ko ni yow yaa tànn fas muy sa symbole, boo bëggee fas nag daw.
Waaw, kon boo bëggee sa fas daw, noo ko war a def?
Da nga koy làbbali.
Kon jamono ji ñi ñu jiite Idrissa Seck, nan lañ leen war a def?
Làbbali.
Youssou Touré, lan nga wax ci Idrissa Seck?
Xam nga yàgg nañ koo wax. Mu ngi naan déshonneur, incompétence. Gisuma ku gën a tële, ku gën a cuune, ku gën a saytaane, ku gën a naafeq que Idrissa Seck amul si àdduna bi.
Kaddu yooyu la Youssou Touré yëkkati ci Idrissa Seck. Jamono ji bi Youssou Touré daan wax lii, Idrissa Seck ngi jàpp ni kan mooy bàyyi Youssou Touré ci politique. Ba tax na Idrissa Seck moom it yëkkati woon ay kàddu.
Ñii ñoo ñu jiite.
Pourtant de ki ma yar ci politique mënoon naa defante de, te jàngal na ma ko. Ablaye Wade daf ma daan wax: gis nga, bu la gone tooñee, bul ko tontu, da nga koy jël duma baayam.
Mu ni la?
Da nga koy jël duma baayam.
Ablaye Wade ni la gone bu la tooñee da nga koy jël.
Da nga koy jël duma baayam.
Da nga koy jël.
Duma baayam.
Duma baayam.
Duma baayam.
Ok.
Mu xam ni doo moroomam. Loolu la ma daan jàngal moom. Mu ne ma bu la gone tooñee, bul ko tontu, jëllu ko duma baayam, mu xam ni doo moroomam rek.
Ba léegi ci kàddu yi Idrissa Seck ci dil ak xaalis boo xam ne yàgg nañ ko jiiñante seen biir. Ba léegi askanu Sénégal, 74 milliards yi nekkoon ci diggante Ablaye Wade ak Idrissa Seck, ba léegi kenn xamul fu mu nekk.
Un protocole, ça veut dire un accord entre deux parties, le président et Idrissa Seck. D'accord nañu lii, d'accord nañu lii, signé nañu fii. Ana kayit gi? Bërki démb liir naa ñu ne kayit ga daa réer ndax avocat ba daa màndi, notaire ba sàcc kayit gi. Waa mais yéen waa Sénégal lay la, kan ngeen dénk seen xaalis? Président de la République. Président de la République ne leen ngóor si jël na seen 74 milliards, jàpp naa ko, téye naa ko, seeti naa ko guddi, yebal ko ay nit, waxtaan nañu, nee na dana ma ci jox 7 ma campagne, beneen élection bu ñëwee dana ma joxaat 7 muy 14. Waa ana 60 yi?
Ana 60 yi? Mbokk yi, 74 milliards ci diggante Idrissa Seck ak Ablaye Wade, bu leen ko fàtte. Ba léegi xaalis boobu sénégalais yi xamuñu fan la jaar. Idrissa Seck ba léegi ci nettaleem ci ay deal, ci nettaleem ci xaalis bu ñu gaspillé ci diggante moom ak régime ba fi nekkoon. Ana xaalis bi ba léegi, Idrissa Seck?
Xaalis bu ñu jox président de la République ne ko yow yaay def lu la neex, boo lakkee sax kenn du la ko laaj. Man mii maa ko yoroon di jox ñëpp, di jox président, di jox ña ca des. Moo tax ma ni leen woon yéen de yéen a ni du ngeen laaj, mais moom bu ma laajee danaa ko ni tànk baa ngi, tànk baa ngi, fii nga ko lekkee.
Mbokk yi, yéen a ko déggandoo, Idrissa Seck ni ay jamono xaalis bi ñu daan tibb di ko joxe, moom moo doon tibb di jox gaañi. Mu ni nag gaañi bis buñ ko laajee dina leen ni tànk baa nga ni, tànk baa nga ni, fii lañ ko lekkee. Te ba léegi Idrissa Seck waxuñu fan lañ ko lekkee, te régime booba jóge na fi. Mbokk yi, ba léegi askanu Sénégal ñooy victime. Youssou Touré.
Nee na deal la. Waaw, na teg deal bi, na wax lan mooy deal bi, na ko wax. Xaste ak saaga dafa yomb. Ñu ngi naan ñun ñooy xaste, fu ma xaste ak fu ma saaga dafa yomb. Na wax lan mooy deal bi, moom moo xam deal. Mos am protocole Rebeuss. Yow ñu ne la sàcc nga 74 milliards. Man de lu may wax sénégalais yi, fexe leen ba Idrissa Seck ak gàttaayam gëg ñu la ba bu mu fa ñëw guddi seen kër yi, parce que xale bu ko gis la nga crise.
Youssou Touré, tee nga bàyyi ma wooy Mbaye Ndiaye ñu bàkkal ñi ñu jeexal, comme ñun moom léegi amatuñu ay dirigeant, ay mbër ak ay waykat ak ay Mbaye Ndiaye bàkkal.
Xañ na ngooro rooga def no xolum.
Mbaye Ndiaye, waaye del naan nen nag, sa baat bi neexut, yëkkati waatal.
Xañ na ngooro rooga def no xolum.
Ah non, Mbaye, ba léegi neexut, yëkkati waatal.
Xañ na ngooro rooga def no xolum.
Mbaye, yow Mbaye, ba léegi sa baat bi neexut. Waaw, bàyyil Macky Sall mu yëkkati. Président, yëkkatil.
O fañ na ngoro roog na dem na xodum.
Mu ni?
O fañ na ngoro roog na dem na xodum.
Non, dafa ndoxe, dafa ndoxe nag président, dafa ndoxe, ni nga ko waxee dafa ndoxe. Yëkkati waatal.
O fañ na ngoro roog na dem na xodum.
Mbaye, ñëwaatal.
O fañin fañ fañ fañ. O fañin fañin fañ fañ fañ.
Waaye ñun mbokk ñun ay ñun jiite réew mi defar la ñu fal, waaye Macky.
Fañin fañ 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 te wàcce ca.
Mu ni Macky.
Fañin fañ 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 te wàcce ca.
Mbaye Ndiaye.
O fañin fañin fañ fañ fañ.
O fañin fañ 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 te wàcce ca.
Fa wàccaaca, xaaral ma wàcc leen fii. Ñu jeexaleeg Serigne Modou Lo Ngabou. Dinañu tënkal li ñu fi wax, ñu daal di ciy jeexaleeg publicité bu am solo. Serigne Abdoul Aziz Diaw, nee naa leen yeexati ñàkk la, rombati réccu la. Kun ci jàpp ci gàllaaj mbaa nga tardé ci wàllu mystique, man bul ma seet si. Serigne Abdoul Aziz Diaw ma nga Yoof.
Ma gis ne nekk politicien fii ci Sénégal dafa mel ne soxlawul jàng wu kawe wala sax formation. Mu mel ne ku saw làmmiñ rëy wala nga mën a xuloo am nga fa place. Te ñi nekk pouvoir ak ña nekk opposition ñépp benn baat la ñuy jëfandikoo, te mooy askan wi moo ñu itteel. Waaye wax jooju seeni làmmiñ da koo tudd te àggul ci seeni.